Ñas.
Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp.
Dafay continuer ci wut ndollal, ndax ci ndollal yi la ñuy amee egg ci Yàlla, comme ni ko hadis ba waxee. Ndax hadis ba dafa wax ne jaam bi du dëñ di ma jege-jegelu ci ay nawaafil. Waaw, ba mu mujj rek sopp ko rek nekk di ay loxoom ak i tànkam, wala ma nekk ko sax moom jaam bi. Loolu hadisul xudsi la. Kon jege-jegelu Yàlla ci nawaafil. Kon ibaadu Rahmaan dafay nawaafil. Nawaafil wax naa la ko, sujjadan wa qiyaama, mooy sujjadan julli la, di taxaw di sëgg ak siggi. Waaye boo ko firee dëgg-dëgg dana ëpp loolu. Waaw, ndax nawaafil dafa yaatu. Waaw, lu am farata rek am na nawaafil. Suñ la waxoon ne julli lii mooy farata, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, suba, ana nawaafil yi? Mooy ràkka yi ngay julli ci diggante bi. Te di ko def nag guddi sax la rawatin, fa la gën a tee baaxee. Waaw, moo tax mu ne wallazina yabituuna, ñi nga xam ne sax bu guddee nit ñi di nelaw, ñoom ñii nawaafil. Waaye tey lu mel ni asaka farata la, waaye tey génne ci alal ji lu doon asaka, nga xam ne yow la neex rek nga coobare wu ko dem jox ko nit mu kontaan ñaan Yàlla, loola ndollal la, nawaafil la. Weeru koor wiñ jógee démb nii ci alxames ji nawaafil la, kum neexoon doo ko def. Waaye weeru kooru farata wi kay mooy ramadaan bi. Dem Makka benn yoon lañ ko farataal, waaye lu mel ni xomra ak lu mel ni yeneen xaj yi cee teg ay nawaafil la. Dégg nga? Kon lu am farata rek am na nawaafil. Mu ngoog, lu am farata rek am na nawaafil. Kon ibaadu Rahmaan dafay wut ndollal, rawatina ca guddi ya. Ibaadu Rahmaan du nelaw guddi ba guddi gi jeex. Ibaadu Rahmaan soo reeree yaa ngi ci télé ba, nga seetaan télé ba tem jot wala 11 jot, nga tëdd nelaw ba bët set ba jant bi fenk, loolu du jikko ibaadu Rahmaan. Waaw, wala boo eewoo rek da ngay dal di sangu rek gaaw dem liggéeyi, loolu du jikko ibaadu Rahmaan. Ibaadu Rahmaan lum gàtt gàtt bu jullee gee dana ci teg buy ñaari rakk sax ak safa wetar. Rawatina nag ki nga xam ne maanaam dafay nelaw sax ba guddi gi sori, mu eewu dal di ee sànni mbàjjam nga, mu dal di dellu ca alquran ji di jàng, wala mu ngay julli ca yonentu ba sallallahu alayhi wa ala alihi, wala mu ngay tudd Yàlla, wala mu ngay julli di sëgg ak siggi. Ibaadu Rahmaan wallazina yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaama, dañuy ut ndollal, dañuy nawaafil jamono bu nekk. Loolu jar na bàyyi xel. Condition bango, ñaareeli condition bi. Kon ndeke ibaadu Rahmaan duwul rek maanaam tur wi noonu. Léeg-léeg sax nga dégg ñu ne jigéen sàngam, ñu ne dafa ibaadu, dafa ibaadu. Du ibaadu sax, xibaadu la. Ibaadu Rahmaan ci lañ jële ibaadu, waaye du ibaadu. Diw dafa ibaadu, du loolu. Maa ngi lay jox, yow mi bëgg a ibaadu, maa ngi lay jox condition yi, mu ngi nii. Waaw, condition yi ma lay jox muy 10 condition, bu nekkee ci yow góor wala jigéen rek, ibaadu Rahmaan nga. Waaw, ndax su boobaa buy jigéen it foog mu boole ci muuraay, ndax condition yi balaa jeex da nga dégg rek ne topp ndigal bàyyi tere. Kon wallazina yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaama, ñaareeli condition, ibaadu Rahmaan dafay naafile guddi, ibaadu Rahmaan dafay def farata yokk ca nawaafil, ibaadu Rahmaan dafay ut ndollal. Ma ngoo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci hadis ba, àjjana am na benn quartier, àjjana am na benn gox, mu ngi mel ni benn state, benn state boo xam ne ci àjjana ña fa dëkk, mu ne ñu ne waa àjjana dañ leen di séentu comme ni ñuy séentu biddiw asamaan, di leen séen ñi ngay xor-xori di leer, ndaw tiraanga ju rëy. Ñu ne ko yow mi Yàlla yónni, ku moom loolu bu ëllëgee? Mu ne ñi nga xam ne dañuy yekkale ñam, togg ñam ba mu baax, nga dem jox ku néew doole mu lekk, wala dañuy siwal nuyoo, fuñ toll dañuy nuyoo, kuñ xam ak kuñ xamut, assalaamu aleykum, ak ñi nga xam ne bu nit ñi di nelaw ñiy julli.
Waaw, mu ne ñooñu dinañ leen berndeel estate boo xam ne ci àjjana, ñooñ àjjana sax dañ leen di séenu comme ay biddiw ndax seeni teraanga ju rëy ja. Kon ndollal yi buñ koy fàtte, ñaareeli condition. Ñetteeli condition bi ci nga nekk ibaadu Rahmaan, bokk ci tànneefi Yàlla yi, wallazina yaquluuna rabbana asrif hanna hasaaba jahannama inna hasaabaha kaana qaraama. Ñetteel bango, wallazina mooy ñi nga xam ne yaquluuna dañuy ñaan ne rabbana, yow suñ borom, israf anna hasaaba jahannama, yal na nga ñu musal ci safara, ndax inna hasaabaha kaana qaraama. Waaw, safara dafay toroxal nit. Ibaadu Rahmaan dafay ragal safara, loolu la bëgg a wax. Te li nga ragal il faut nga jéem koo muslu. Kon ibaadu Rahmaan bokk na ci dafay ragal safara, di ñaan Yàlla mu musal ko ci safara. Bokk na ci safara mooy fitna yële yépp daf koy muslu ndax baaxul. Ibaadu Rahmaan dafay muslu safara. Hadis baa nga naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu jaam bi waxee ne yow borom bi, yal na nga ma musal ci safara, yow borom bi, yal na nga ma musal ci safara, yow borom bi, yal na nga ma musal ci safara, ba muy ñetti yoon. Dégg nga, mu ne safara dafay wax yow, dafay wax Yàlla na ko ah Yàlla, waaye kii kat ragal na ma, waay musal ko ci man, waay musal ko ci man, waay. Yàlla na ko musal naa ko ci yow. Mu ne bu jaam bi waxee ne yow Yàlla, yal na nga ma may aljana, yow Yàlla, yal na nga ma may aljana, yaa rabbi habli jannata, yal na nga ma may aljana. Mu ne bu ko waxee ñetti yoon, aljana daf ne ah waay waay Yàlla, yow sama borom, kii kat bëgg na ma waay, waaye nañ dajee waay maa moom waay. Yàlla na ko may naa ko aljana. Kon ibaadu Rahmaan bokk na ci condition am dafay bëri ñaan. Dafay wax rek ne dafay ñaan pour mucc ci safara, waaye dafay bëri ñaan la bëgg a wax rek. Aaya bi soo ko yóbbu woon ci leeral ak tàqale, ibaadu Rahmaan dafay ñaan Yàlla. Yow amuloo dara, soxla lépp. Waaw, Yàlla moom lépp, soxlawul ci dara. Moom lu mu wax rek mu ne nañ ko ñaan, ñaan rek la wax. Ad'uuni astajib lakum, ñaan leen ma rek ma jox leen. Moom ñaan rek la wax. Kon ibaadu Rahmaan day bëri ñaan Yàlla. Ñaan rek da bëri ñaan. Te booy ñaan nga ñaan li nga bëgg, nga ñaan li nga bëgg, te bul em ci ñaanal sa bopp rek. Gis nga, bokk na ci sartaay nangu ñaan nga yaatal ko ba booy ñaan da ngay yéene waale nit ñi yëpp lu baax, di leen ñaanal Yàlla. Loolu dafay gën a gaaw a nangul sa ñaan. Kon ibaadu Rahmaan dafay bëri lu muy ñaan Yàlla. Mooy ñetteel bi. Dégg nga wax moo tax nga gis suñ mag ñi ñoom même julli juróomi sax buñ jullee ba pare xam nañ ne tasab lañ ci war a teg ba mu jeex. Buñ defee seen tas bii da ngay gis ñi continuer di ñaan Yàlla, ndax xam nañ ne dëgg-dëgg ñun dañoo soxla lépp te xamuñ dara. Yàlla moom lépp te soxla wu ca dara, te moom li mu wax mu ne nañ ko ñaan. Kon ñaan nañ ko ñaan, nañ bëri ñaan Yàlla. Ñaan nag dañoo ubbi bunti, Yàlla dafa ubbi bunti ñaan yi, bunti tuub ak bunti ñaan. Yàlla tëjalut ko kenn, daf ko ubbi rek, dafa ëppoon. Moom duy tëj benn jamono, guddeeg bëccëg. Waaw, guddeeg bëccëg. Ku bëgg rek da ngay tàllal nga ñaan ci waxtu wu nekk ak ci condition boo mën a nekk rek nga ñaan Yàlla. Ma ngoog, ñun nag li ñuy gën a dal ñaare mooy buñ gëstoo affaire yi baax rek dañuy fàtte ñaan. Ñun dañ foog ne ñaan mooy boo demee ba xat-xat yi métti, ba mbir yi am problème, ba njaboot gi nekk ci jafe-jafe, wala yaram wi métti, wala nga nekk jafe-jafe, ci lañ foog ne ci lañ war a ñaan, ci lañ war a saraxe. Du loolu de. Ñaan gi da nga koy def ba ngay man, ba ngay kontaan. Sarax si ak ndimbalante bi da nga koy def ci ba nga koy man. Su boobaa loola moo gën a am doole. Waaw, ndax day fekk bu boobaa Yàlla rek moo tax nga koy def. Ay ca kon ñetteel baango, ibaadu Rahmaan dafay ñaan Yàlla. Ñu dem ci ñeenteel, ñeenteeli condition. Borom bi ne wallazina isa anfaqu lam yusrifu wa lam yuqtiru wa kaana bayna saalika qawaama. Mu ne condition yi ibaadu Rahmaan bokk na ci borom du nekk yàqkat te du nay. Maanaam du nay, du nekk yàqkat. Du nay mooy du joxe, même ci biir njaboot gi sax mënul leen a dimbale ci dara ndax nay. Liggéeykatam yi mënul leen a jox dara ngir nay, baaxut. Waaye bul ëppal itam di yàq. Yàq mooy di dépassé ba ku la gis xam ne ci yàq nga nekk, li amul benn njëriñ.
Loolu mooy aaya bi. Waaye soo ko doon firi dëgg-dëgg, da ngay wax ne ibaadu Rahmaan lépp lu muy joxe ci Yàlla la koy joxe, waaye du joxe ci lu doxul Yàlla. Maanaam kon nay mooy joxe ci lu doxul Yàlla. Waaw, nay, koo xam ne du joxe mukk ci Yàlla, ci lu doxul Yàlla rek lay joxe, loolu mooy nay. Waaw, loolu la ñuy tuddee nay bu boobaa. Waaw, loolu nay la, waaye yàq la itamit. Nay la, waaye yàq la. Mu mel ni képp koo xam ne li ngay joxe ci Yàlla la, lu mu bëri bëri duñ ko kontee nay, duñ ko kontee ëppal, ndéem li ngay joxe ci Yàlla la. Loolu tam déggin la. Waaw, bu fekkee li ngay joxe ci yoon nga ko joxe, ci li fi nga ko war a teg nga ko teg, li ngay dépassé fi nga ko dépassé nga ko war a dépassé, lu dépasse bi bëri bëri bëri, ndem ci Yàlla la jëm te Yàllaa tax, duñ ko kontee nay wala yàq. Waaye li ngay dépassé lu mu tuuti tuuti, ndem yaa ngi koy dépassé ci loo xam ne du yoon, luy isi fitna, yaa ngi koy dépassé ci ay caaxaan, su boobaa lu mu tuuti tuuti dañ koy kontee nay ak yàq. Wallazina iza anfaqu lam yusrifu wa lam yuqtiru wa kaana bayna zalika qawaama. Ayab Alquran la moom itamit. Ca ñeenteeli condition ba mooy melokaanu ibaadu Rahmaan: du yàqkat, du nekk yàqkat te du nay, du nekk yàqkat te du nekk nay ku nay. Bu dee njaboot gi la, danga leen jox dépense bu leen suur te doo yàq, te doo yàq. Bu dee liggéeykat yi la, noonu la. Ngo bokk na ci xeeti yàq yi xew léegi mooy jël alal di ko dépassé ci ay caaxaan, te yaa ngi dend ak dëgg, dend ak ay jaami Yàlla yu ko soxla, doo leen ci mën a dimbale, waaye mën nga koo dugal ci ay caaxaan. Loolu du melokaanu ibaadu Rahmaan. Waaw, soo bëggee bokk ci sàppe si njëkk si ñi Yàlla tànn, soo ci bëggee bokk, doo bokk ci yàqkat yi, doo bokk ci ñu nay ñi. Da ngay dépassé, te li ngay dépassé da nga koy xereñee. Xereñee dépense mooy nga xool fi nga ko war a dugal. Am na ñoo xam ne boo leen joxee alal rek yàquloo ko, ndax danañ ko dépassé, danañ la ko dépassé ci lu neex Borom bi tabaraka wa taala. Kon yàq baaxut, yàq baaxut, te am na loo xam ne dana xam ne lii yàq la, am na loo xam ne yàq la. Léeg-léeg sax aaya bi mën naa dem ba ci wàllu jaamu Yàlla sax. Léeg-léeg nga gis koo xam ne dépasse njabootam ci lal ba sax dafay dugg ci aaya bi. Usmaan bun Mas'uun bokk rek Usmaan bun Affaan. Usmaan bun Mas'uun mas naa jël yoonu sufiyanke rek, ne moom kay jaamu Yàlla rek, njaboot gi daanaka faaletul leen. Waaw, bu bëccëgee mu ngi xoor, mu ngi jàng Alxuraan, bu guddee mu ngi ca basang ba di naafale, xajatul sax jabar ji. Ah, jabar ji mënu koo wax dara, waaye dafa bàyyi rek. Mujj gi moom solotul sax, dafay sol yére rek, mel ni ab dof ci mbedd mi rek, sol lu tilim. Benn bis mu ñëwal ay soxna Aysa, soxna Aysa ne ko: "Waa yow Xawlatu, lu la dal yow? Sa kër ba fii nga ñëw, xoolal sa bopp bi ni mu mel, xoolal sa yaram, xoolal li nga sol." Mu ne ko: "Man amatuma soxla ci noos di. Usmaan bun Affaan kañ la gëj a yëkkati sama malaan mi?" Arab daf koy léebee noonu. "Kañ la gëj a yëkkati sama?" Mu ne ko: "Ah, lu ko dal?" Mu ne ko: "Bu guddee mu ngi ca basang ba di julli rek, bu guddee mu ngi ca basang ba di julli, bu bëccëgee mu ngay xoor." Waaw, soxna Aysa dal di ree. Ree yooya yonent Yàlla Muhammadu daf koo dégg. Bi mu ko déggee mu ne soxna Aysa: "Lu xew?" Mu ne ko: "Kaay nga déglu Xawlatu lu muy wax." Bi mu ko nettalee Xawla, yonent Yàlla Muhammad xaw Usmaan bun Mas'uun mu ñëw, mu ne ko: "Yow, lu xew? Yow man maa la gën a ragal Yàlla, maa leen gën a xam Yàlla, maa leen gën a ragal Yàlla. Maa ngi julli te damay nelaw, ma jëflanteeg soxna yi, di jëflanteeg njaboot gi. Lan moo leen dal yéen ba ngeen sànni soxna yi ci àll ba ne da ngeen di jublu Yàlla rek? Ci ban diina la? Duut ci sama diina ji man de, diina ji ma Yàlla jox, sallallahu alayhi wa ala alihi." Kon mbir mi lu ci nekk dafa am yoon. Yoon wi boo ko xamul da nga koy laajte, boo ko laajtee rek ñu waxal la ko. Kon ci ñeenteeli condition bi mooy ibaadu Rahmaan du nay, ibaadu Rahmaan du ëppal, ibaadu Rahmaan du dépassé alalam ci ay yàq ak ay caaxaan. Fu muy dépassé alalam rek, Yàlla la fay ut. Loolu mooy ñeenteeli condition bi. Su ko defee kon des na yeneen juróom benn yoo xam ne war nañ koo leeral, laakin Laamin wan nañu ne time ba jeex na, ñu yeewal ko foofu te ñaan fekkee insha Allahu. Su boobaa danañ dem ak yow ba nga xam ne jaami Yàlla yi ñoom la Yàlla tànn, Ñoom la def ci sàppe si njëkk si ak nu mën a sant baax na nag. Bu boobaa Yàlla xoolul ci benn sant, xoolul ci benn dëkk, xoolul ci benn melokaan. Su melokaan yi dajee ci nit ki rek, sooyee boo xamal ne bokk nga ci ibaadu Rahmaan yi ak foo mën a nekk. Su fekkee condition yi Yàlla lim nii bokkoo ci nag, dégg nga, kenn mënul laa boole ci ibaadu Rahmaan ak noo mën a sant ak foo dëkk. Yàlla nañu Yàlla dimbale, wan ñu dëgg, dimbale ñu ñu topp dëgg. Yal nañu Yàlla wan caaxaan te dimbale ñu ñu man koo moytu, ñi teewee at yu bëree bëri. Wa sallallahu wa sallam ala Muhammadin wa alihi wa ashaabi ajmain.
Ibrahima.
Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp.
لئن عزني لقيا النبي ووصاله، فقد دام لي تذكاره وخياله، وإن عزني مده له وثناؤه، فقد طيمني نوره وجماله.